Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 9 fan ci Saxbaan, muy weeru baraxlu ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 2 fan ci weeru mars ci atum 2023. 9 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla muy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati suñu xol jëmee ko ci sa topp la. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi leen di wattandikuloo njort, ndax njortu mooy gën jaa mën a feni waxtaan. Bu leen yëddoonte, bu leen rajo, bu leen bañante, bu leen wanante ginnaaw. Doon leen ay jaamu Yàlla te nekk ay bokk. Xadis bi Buxaari yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: iyaakum wa zann, fa inna zanna aksabu alxadisi, wala taxassasu, wala tajassasu, wala tabaagadu, wala tadaabaru, wa kunu ibadallahi ixwaana. Rawahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h08, 6 waxtu yu tegal 8 simili. Tisbaar 13h46, 1 waxtu wu tegal 46 simili. Takkusaan 16h46, 4 waxtu yu tegal 46 simili. Timis 19h17, 7 waxtu yu tegal 17 simili. Gee 20h28, 8 waxtu yu tegal 28 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h23, 7 waxtu yu tegal 23 simili, di so 19h13, 7 waxtu yu tegal 13 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.